Salaamualeykum wa rahmatullah. Gars yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Defe naa comme niñ ko xamee ñun ñëpp, suba mooy le 25 février 2024, waroon nekk jouru élection. Maanaam suba la ñu waroon xam ku ñuy tabb ci Sénégal pour mu jiite ñu ci 5 at yi ñëw. Ndax donte peut-être am nañu confiance que képp ku mën a jël réew mi it di nga am ñaareelu mandat, waaye gëmoon nañ ne suba moom, incha Allahu rabbi, mënoon nañoo tabb suñu président bu bees. Loolu moo waral njiitu opposition bi yëpp ñu ngi woote déjà ndaje Dakar, foofu ci Dakar. Je pense que yéen ñëpp de jot ngeen message bi, waaye dinaa leen ko gën a leeralal. Donc mi ngi nekk, gars yi nee nañu "Rest in peace Macky Sall, deuil de la démocratie sénégalaise". Voilà, Front pour les candidats de l'élection présidentielle ñu ngi joxe rendez-vous terrain Xaar Yàlla. Terrain Xaar Yàlla la opposition bi joxe rendez-vous suba, incha Allahu rabbi, pour fësal, jëmmal bisu élection 25 février 2024 bii ñu nekk. Voilà, léegi nag gars yi, il faut képp koo xam ne man nga ko, am nga ko te nga man koo def, nga fexe lépp loo man, ñëpp daje terrain Xaar Yàlla pour won Macky Sall ne bëggatuñ ko ci réew mi, te élection la ñu wax, te élection léegi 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 ku man sa morom daan. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi ñëw aussi ñun aussi ci Amérique, ñu ngi woote suba marche à la 116, 116 entre 7 ak Lenox, entre 7e avenue ak Lenox, ci kanamu place su Mafal. Ñu ngi fay woote marche suba, ndaje ñun ñëpp, jouru élection, à 14 heures, heure de New York. Suba 116, 14 heures, heure de New York.
Naby Vision.
Voilà, ñu leen di wax yéen ñëpp rek, nañu daje pour jëmmal, fësal, indi lumière ci jour boobu. Dina am nag ay surprise, incha Allahu rabbi, dina am ay surprise. Waaye comme niñ leen ko waxee, incha Allah suba terrain Xaar Yàlla ci Sénégal. Ba pare fii ci Amérique aussi ñu ngi koy defee 116. Donc ñu ngi woo ñëpp, di invité ñëpp, incha Allahu rabbi, suba à la 116. Ginnaaw loolu nag gars yi, ma dalal seen xel, ndax ñun ñëpp xam nañu Macky Sall li tax mu nekk fi ba léegi. Dinaa leen ko wax, Macky Sall ragal a dem donc yaakaar ne ay amnistie, ay nitam, ay tappale, ay setal bàyyi ginnaawam. Waaye je vais vous dire que Sénégalais yi, nañu jàpp fi ñu jàpp rek, incha Allahu rabbi, te continuer combat bi, te xam ne la victoire est très proche. Macky Sall moom ci boppam moo la xam ne amatul fu mu jafandu. Macky Sall pare na, te moom moo leen ko gën a xam. Gars yi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.